Jërëjëf Sëriñ Dame ci question yu am solo yooyu. Bokk na ci rek question yi ma la bëgg a laajaale mooy ñu bari jàpp nañ ne téere yooyu yi nga def muy Saadul Muslim moom rek nga def, ndax xam naa daa gën a siiw. Daa gën a siiw, waaw. Lool ndax mën nañoo xam ne yeneen téere yi nga def ñooy yan?
Waaw, maanaam ni mu gën a siiwee sax ndaxam jékk ndax Zaadul Muslim bi ma koy taalif fekk na ma taalif Tashiilu Taalim, Taalimul Musawwar, Mabaadiul Qiraati wal Kitaabati, Iza chita taktubu, Xayaatul Anbiya wal Awliya. At Taalimul Musawwar mooy jàngal jàngalekat yi nan la ñuy jàngalee, méthode pédagogique accélérée. Dégg nga, muy Taalimul Musawwar, Tashiilu Taalim, waxtaani nabi sallallahu alayhi wa sallam. Arbauna xadis la boo xam ni musalsala. Waaw, dama noon sax booba mensuel day génn weer wu ne, waaye xam nga dafa mujj diis, ndax boo génnee ay 1000 balaa ngaa jaay sax 300 weer wi dikkaat. Ya taxawal yooyu yëpp daal mooy moyen mooy doo ko mën a kii. Ma soo ko song nag Zaadul Muslim. Waaw, Zaadul Muslim mi bu jëkk bi ma sumb bu jëkk bi rek 12 xaaj la moom laa sumboon. Zaadul Muslim itam dama toog xalaat ma ni waaw, doomi soxna yi ak ñi bëgg xam-xam tamaan boo demee ci maktaba yi, librairie yi, nga bëgg benn njariñ rek, day ne ci téere boo xam ni dañ lay wax ne 12 tomes la, 12 xaaj. Ngay wax booba téere sax melagut nii mu mel. Ñu ngay wax li ci ëpp mooy 70 000 lay jar. Te doo jënd bii ba baax, da ngay boole yëpp jënd wala nga bàyyi yëpp. Te yow xëy na benn ñaari njariñ wala ñett bii ca tombé bii ca ma ne waaw la lu tax man duma topp yëpp. La ci lañ ci war a soxla, toxental, wattal, jàllale, nandal, feral, takk say tudd doom yooyu nga xam ni dafa war a jege ñi koy def ba fu ñu wëlbatikoo rek, ndax bis bu ne la daal di ciy teg seen loxo. Ma ni bàyyi rek ma topp nag. Fekk boobu maa ngi ci tukki yi sëñ Fallou, fu ne mu yónni ma fa ci réew yi. Ma it su ma demee dem ci librairie yi gën a mag, laaj téere yi gën a riche, ma di ko loolu génn ca def istimbaat, génn ci yooyu yëpp. Dégg nga, dajale ko, defar ko comme nii ngay def rek. Kii bi ba mu jekk. Ma ne xaaj bu jëkk baa ngi. Te fekk 12 laa ne par, te 12 yi dama ne par 12 laay def, maanaam nga xamal ne yéene ja loo gis ma génne ko. Mi ngi mel ne we ak lii dee ci we. Lii dee ci we donc moo génn, waaye fekk na we pa nga fa. Waaw, mu ngoog. Waaw, loole nag ma def bu jëkk bi, def xaaju ñaareel, xaaju ñetteel, xaaju ñeenteel, ba ci xaaju juróomeel bi. Mooy bu rëy boobu nga xam ne boo ko boolee mu xaw a toll népp kaamil. Dégg nga, waaye ay kii la woon.
Juróomi xaaj boole loolu.
waaw Mu ngoog. Fekk nag yii nag jiitu woon nañ ko nit ñi nag. Xam naa lan doon wax rek li sañ saam noonu dana barkeel, sëñ Fallou wax ko. Xëy na moo topp Zaadul Muslim, ndax yële wanuma leen ko. Ndax daa bari français te ñoom xam nga sawaruñ ci yëfi tubaab. Moo tax bu ma ci kii Omar Sall ne ma ah doo ko wan sëñ Fallou, ma ne ko bu ko wan, ndax lii daal moom ñu ko ñu bàyyi rek, waaye day jëriñ nit ñi. Ndax nit ñi itam xam nga te siilu taalim da ngay indi, dégg nga, njàngoom nataal. Waaw, loolu xam nga ci wàllu pédagogie dafay kii. Da ngay nataal garab gi, indi tur wi ci arab, indi ko ci français, indi ko ci wolof. Ma ne ko njàng moom dafa kii, waaye mag ñi ñoom xam nga yenn yi duñ ko xam. Bu ci ay tubaab àndee rek day naan lii yëfi nasaraan la, daal di koy bàyyi. Moo tax zaadu bi rek laa leen faraloon a wan. Waaw, boobu daal noonu la demee.
Jërëjëf Sëriñ Dame. Kon ma mbokk yi, maa ngi leen di fàttali rek ne ñu ngi ànd ak Sëriñ Dame Touré mi nga xam ne nii moo taalif Saadul Muslim, ñu gën koo xam ci Sëriñ Dame Saadul Muslim.
Fekkoon ko fii di waxtaan ak moom ci sunu émission bi nga xam ne nii ñi ngi ko tuddee Great Figures, muy émission bi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane mag ñi ngir xale yi man cee roy. Kon Serigne Dame, ñi ngi rafetlu question boobu, di xam ne mbokki taalibe yi ni moom du téere boobu rek di Saadul Muslim nga xam ne moom la gën a siiwee, du moom rek la taalif, waaye sax njëkk naa taalif ñeent njëkk boobu: Xayaatul awliyaa yi wal anbiyaa yi, muy dund wàllu yi ak yonente yi, ak taalimul musawwar mu waxoon léegi, benn méthode pédagogique pour ngir jàngale, tashilu taalim, waaw, yombal am njàng, ak waxtaani nabi, ay xadis. Yooyu yëpp def na ko njëkk muy def Saadul Muslim, waaye Saadul Muslim moo ci gën a siiw. Ak arbaxuuna xadis, muy 40 xadis.
Yoo xam ne day génn par 40 weer wu nekk, xam nga bu yàggee. Dëgg am néeg.
Dégg nga, waaw, arbaxuuna xadis nga xam ne weer wu nekk mu génne 40 xadis yuñ tànn, muntaxab, yoo xam ne ni dañ ko tànn. Kon mbokk yi, ñi ngi ci catul émission bi. Xam naa sëñ Dame, laaj bi nga xam ne ni xaj na mooy bi ci mujj wala bi mujj ci bi ci mujj, mooy mënuñoo waxtaan ak koo xam ne nii Serigne Mbaye Touré moo ko jur te tudduñu maam Cheikh Mbaye. Te moo tax ñu bëgg laaj diggante maam Cheikh Mbaye ak Serigne Mbaye nu mu demee woon. Waaw, ban alaaqa lañ am woon seen diggante ak seenu jëflante?
Xam nga maam Cheikh moom ndeyam Touré la sant, waajuram it papaan Touré. Kon santeef na Touré ne nun te gën koo jege ko sant Mbay. Waaw, noonu noo ko jege dëgg, ndax noo bokk ak moom ci ndey ak ci baay. Saa baay it nijaay la ci moom. Maam Cheikh nijaayama, saa nijaay sax la ko daan wax, di sëriñam it. Waaw. Ah, ci yenn nettali yi wax nañ ni sëñ Touba ko yebal. Dama gisul nag mbind ma, waaye ci yenn nettali yi ne sëñ Touba ko ne: Mbay Touré, dama lay boole ma ci saxir mbay, nga dem doonal ma kaangum njàmbur, téyel leen ma alquran foofa ca njàmbur. Maam Cheikh da ko daan wax ne da ko bëggoon nag tey ne da ko daan mbóorint ak moom daal, di kaf ak moom naa ko: Mbay Touré de, xanaa njàmbur gépp yaa fi dàq alxuraan. Mu ne ko: Wallaay Mbay, ak ku dul njàmbur. Maam Cheikh daan ne: Dégg leen, dégg leen Mbay Touré. Waaw, noonu la nag daal ci gàttal la nekk demee Louga. Fekk moom ci moom itam am njàngam mu ngi ko defee fu ñuy wax Agnam Tongel. Agnam Tongel dëkk Fuuta, dëkk la ci dëkki Fuuta yi. Dégg naa ñaari def na ñaar yu metti cim njàngam. Ñag boppam, jël dégg yépp féetale ko biir ba noppi dugg ca biir, tëj ñag ba, ndax bu gëmentoo rek dégg yi jàmm ko bu yeewoo. Ñaareel ba, mu dagg fii fii, def ci neb-neb, faj ko bu mu wér. Loolu moom defalu ko woon boppam, seen sëriñ a ko defal. Nga xam ne buy tari, buy bëgg a gàgg rek, sëñ bi daf lay téye ne ko: Ay tari tatat, buy nakk nakk rek mu ne ko aha, daal di xëcc leer. Xam nga day metti. Waaw, xam nga ñaar yooyu lu ci ne metti metti na lool. Te lu ci ne noona ma walanteeroo ca saam ba mu ne ma: Yow boo santul Mbàkke it, sëñ Basiiru da laa fonke ne Mbàkke Mbàkke yi yaa ki doomam la boole jox ma leen. Kon doo fi nekk naan Touré laa sant ak du ma tëdd ci lal beeg du ma toog fii. Dégg nga, kon nag dégg nga, yéen laay nam boole nam tuddati. Dama def volontaire. Baye Mbaye it loola ma def, xam nga daf ko volontaire rek. Xëy na léeg-léeg moom sëriñ ba bëggoon mu gaaw mokkal, te kooka booba méthode ma woon. Xam na yooyu sax yi dootu dox ci jamono yi. Waaye ñag ba mu ñagoon boppam, jël digg yëpp féetale biir, te mu xat lool it, toog fa nag nga xam ne der sax xëju fa.
Nga xam ne bu wéeroo sax day def nii jub, ndax bañ a wéer gannaawam ci dégg yi. Waaye nag buy jàng def nii ni gëmmentu, xam nga ci dégg yi la jëm. Bu ko dem daal di yeewu, ndax fas yéenee gaaw a mokkale. Ba mokkale ne noona. Ba mu jógee Añam Tongel googa nag, ci yenn nettali yi lañ ne ci la dem ci sëñ bi bëgg fa toog. Mu def ko nii ñu ma defoon. Sàkkal ko pexe. Wala mu tërbiyewuloo ko. Ndax gannaaw jàng tërbiye. Waaye ca la ko yebale nag Njaambur. Ca maam Cheikh. Maam Cheikh moom it di mbokkam. Waaw, mu ñëw mu daal di koy jox nag waa Louga yépp, góor ak jigéen. Doomi maam Cheikh yi amul ku jàngewul ci Baye Mbaye, góor ak jigéen. Waaw, sëñ Ibra moomee ba ca ka gën a ndaw, ba ca Baye sëñ Sam Mbay, Alaaji Jili Mbay, ñëpp rek. Sëñ Ibra Mbay moomu. Mu ne ca loola, googu bokk it dox seen diggante, mu doon kaangum Njàmbur it, waxee su na ne mokkalal nañ lim bu takkoo takku ci góor. Mokkalal na it lim bu takkoo takku ci jigéen. Aywa. Kon noona la demee ak maam Cheikh. Te maam Cheikh it, xam nga wali yu mag la. Ndax tegtalu wilaayam mooy fi muy waxee ne: ana shaaribu rayyaanu qad zuqtu min qablu, fa shurbiya baada sahwi ya xibbu ya xillu, fa billahi jaawastul maratiba kulliha, wa min bahri zatillahi naayiya wal xallu. Xam nga kuy wax loolu, ne sun borom invité na ma ci géej gu ne ngir man naan naan yooyu waliyu di naan ba doon waliyu, ma bañ. Ne ko sa géej gi nga wuufal sa bopp rek ci laay naan, wala ma bañ a naan. Ba sun borom mel ne daf ko ne, waaw, ñëwal naan, waaye nag ka jaar foofa ba noppi. Nit ñi werante naan kuy sëriñam, am na sëriñ ak amul sëriñ ak ñi sant Mbay seen yoonu tariixa bopp lañ yor ak. Mu dellu ne Cheikhi Muhammadu, cheikhul jiili xaatibatan, cheikhu suyuuxil fatal mbakki yu zol baali, Muhammad bun Ahmad bun Habibullah, Sëriñ Tuuba. Kon ñoom dongo yi topp ci ñoom ñooy wax. Te fekke wuñ yu bari. Téere yi gëstuwuñ ko. Waaye ñoom réeroo wuñu. Waaw, kenn ku ne nangul na sa mbokk la ko Yàlla def. Waaw, noonu la demee. Kon nag maam Cheikh di mbokkum Baye Mbaye. Baye Mbaye nekk ak moom ci alxuraan jooja. Ba nee ñu 70 at jàngale na ko. Ba ni mu génne àdduna alxuraan rek. Ci keppaaru maam Cheikh nag. Waaw, riwaayaat yi bu mu ci manti doon baax na. Ñii ne sëñ bee leen boole ngir mu doon kaangum Njàmbur, waaye mu féetale ko maam Cheikh doon ca jawriñam. Ñii ne daa jóge Añam Tongel rek ñëw Louga. Waaw, xaw ma nag riwaay yooyu bu ci gën a wér. Ndax jamono yooyu muy jóge Añam Tongel, maam Cheikh it xam nga mas naa nekk fu ñuy wax Yang-Yang di atte. Waaw, booba ci Jolof dafa booba nguur yi ñoo xewoon. Buur ba Jolof ak yooyu la. Waaw, moo tax benn riwaaye bale daal def naa ni moo war a gën a dëggu. Waaye bu mu ci manti doon baax na. Ala kulli haal mbokk lañu. Ala kulli haal ci alxuraan rek lañ mas a nekk. Waaw. Ah, ñooña nag ñoo la meññ. Kon yow lii boo ci nekkee du war a jaaxal nit ñi. Waaw, noonu rek la demee.
Jërëjëf Sëriñ Dame ci question bu am solo boobu, muy question bi nga xam ne ni xam naa benn rek ci tege, nga leeral ci lu ama am solo diggante maam Cheikh Mbaye ak Baye Mbaye. Leeral ci itam relation particulière bi nga xam ne maam Cheikh amoon na ko ak Serigne Touba. Andi ci itam Wilaaya gu mag gi nga xam ne maam Cheikh am na ko ba bind ko. Ana shaahibu rayyaani qad suqtu min qablu.
Waaw, shaaribu.
Shaaribu rayyaani qad suqtu min qablu.
Shaarib la. Mooy naan gi.
Muy naan gi.
Ba noppi rayaan la.
Rayyaan la.
Waxuma laa doon wàlliyu. Waaye bu ko neexee mu naan kaay. Mu ñëw fal naa la wàlliyu.
Macha Allah.
Mooy rayaan.
Rayyaan.
Mooy dama màndi. Di màndale.
Di mandale.
Waaw, dama naan man ba màndi. Te ku ma neex màndal.
Ku mu neex màndal, macha Allah.
Shaaribu rayaan. Xat suqtu min qablu.
Xat suqtu min qablu.
Qablu googu kat mooy xablu gu yàgg ga nga xam. Waaw. Waaw, ca ba ruu yi doonee ruu kese. Te amaguñu ay physionomie, ay jëmm yuñ dugg. Googa la jublu. Waaw, booba naan yi muy wax, booba la ko naanoon. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Loolu kon xamee nañ ci.
Ko it fa billahi.
Fa billahi.
Jaawastul maratiba kulliha. Wa min bahri zatillahi naayiya wal am.
Macha Allah, loolu kon maqaama moom mën nañ bu rëy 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 la. Foofu tam
dañ koy seet ca suq ya. Waaw, kooka ku wëlbati ko ne yow a. Kooka yow a.
Kon kooka yow. Ku mel noonu kon loolu rek mën nañ cee xam. Mag mën nañ cee xam Serigne Touba du kenn. Ndax dafa mel ne fee ab yamukaay la. Ka yam foofa ba pare wëlbatiku ñëwaat ci kii. Kon day mel ne loolu kenn kii la. Amaat na ci tam benn ay bayit yu ma gis yu ama am solo. Mu ne ko ayaa cheikhu yaa xibbu yaa abata wa yaa man zuhuur al maalim tata. Ataaka faqirun xaqirun dani xariqul xasha min lahibil hawa. Xalaftu bi makkata ummil qura wa bil marwatayni ajal wa mina azalu safiya widaadi lakum ila an yurawiya shaxsi sara.
Sooy bu ak a fonkoon bayit woowu. Damay wax ne waa daam loo gën a wattu ci xaside maam Cheikh man de. Azalu safi widaadi lakum ila an yuwaari sas, looloo ma ci gën a yéem. Mu ne foofu daal laa jàppe maam Cheikh. Sëñ sooy bu Mbàkke ma wax loolu. Keroog sax la ma ne daam man de maa ngi taalibu téere waaye man du ma yow de. Rek ah Mbàkke. Loolu yow moom daanaka wax gi sax man. Mu ne ma man day du ma neexal kenn. Téere bu ñuy wax Xurratul Ayni maa ngi koy taalif waaye du ma neexal kenn de. Ma ne ko yow boo ma woon murid yi di leen rëkk sax dañ koy barkeeloo. Man nag ci yow Irsaadul Muslim bu ma waxul lu neex dañ may kar ci mbedd yi duma ma.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Dame. Kon daal loolu dégg nañ ci rek ne yow amoon nga relation ak doomi Serigne Touba yi yaanaka yëpp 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 tàmbalee ci sa waaw.
Abdou borom dër bi. Ñëpp. Wallaay. Fii lan daan toog ci kër di foncé mu ne wax daam kaay.
Moom sëñ Abdou borom dër.
Borom dër, waaw, déglul ma rek arab yi London yi. Waaw, arab yu leer yu neex yi. Nit ñi jànguñu arab, xamuñu dara. Ba noppi nag naan duñ ko déglu. Ma ne ko wallaay Mbàkke lii de dafa leer moom. Mu ne waaye man dama koo xam. Ma ne ko waaw, yow ngay xam nga lu dul loolu sax. Waaw, sama xarit woon.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waxtu wooy reer. Ma ne ko ah Mbàkke xanaa xam ma ne ah bu reer jotee rek. Ma ne déedéet, del reer tàkkusaan.
Tàkkusaan.
Waaw, mu ne ma gisoo quartier yeeg soldaar yeeg ñu xam adduna ñi. Waaw, reer tàkkusaan a gën. Ma ne ko jeex na, fas naa yéene tàkkusaan rek.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa lii mooy yoon wu njëkk, waaye bu soobee Yàlla ñu ngi ci cappaandalul émission bi. Day gudd ba mu ëpp, waaye xam naa ne beneen yoon dinañ ñëw ci yow. Ndax sëñ Dame mën nañoo xam jamono yi ñaata at nga am?
Waaw, fi mu ne day dafa am ngóor suñu naan Babacar Touré. Damay fu ñu waxee ma ne buñ ma ne ñaata at nga am, ma ne leen 70. Babacar ne ma kaay sëñ bi. Takk naa 15 at. Ku la laaj nga ne ko 70 at. Kon yow yaa ngi ci 90 at, tuuta la manqué 100. Ma ne ko damay tàyyee wax, ma ne ko man ci àll bi dong laa juddoo, boobu dantite yi yëpp xewut. Te nit ñi di ma sonal ak ñaata at nga am, may lu ma jëkk a jël rek jox leen.
Jërëjëf. Kon ñu ngi ñaan sunu borom gën a guddal sa fan.
Waaye li ma fàttaliku daal, Bintu Touré mi nga xam ne maa topp ci moom, nee na ma yow man magante woon nit ak tofoom, loolu de wax na ma ko. Nee na ma ndax man ba fi sëñ Touba di jóge laa judd.
Te yow demoon nañ ba sama yaay, yaay Fatou Touré, ñu ne du amati gone. Ca nga soo ñu gane àdduna yow. Fekk boobu ma naan ko yow daanaka sama moroom nga rek, xam nga nit akum tofo. Mu ne ma yow du ma sa moroom. Lii ma la màgge fas mënu koo daw. Waaw, loolu daal daana ma ko wax. Kon nag buñ xamee ne sëñ bi lu mu fi jóge 67, 27. Waaw, kon waaye yooyu yëpp daal taqdiir lay doon rek, ay jéem rek lay doon. Waaye adiyen nett daal, xanaa ni sama noon yi daal moom dana yaakaar naa ni war naa mën a nekk.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma daa mel ni tam moom itam amoon nga relation ak moom, ndax mën nga ñu cee wax tuuti?
Sëñ Cheikh Fatma, saa bu daan bëgg a tukki daf may wax: "Daam, demal ca agence bi, nga jëlal ma fa, nga jël ñetti billet ci Ancerville." Dafa amoon navire bi ñuy wax Ancerville, Jénne, Jean Mermoz, Foch, Barakidan. Juróomi navire yi yëpp ànd naa ko sëñ Cheikh Fatma ñu tukki. Dafay wax: "Jëlal ñetti billet, jëlal ma première classe." Boobu première classe appartement lay doon. Moo gën a cher fuuf billet avion bi, ndax boobu billet avion bi Maroc Dakar 70 000 la. Léegi dégg naa mi ngi ci 300 et quelques mille. Ma daal di koy jëlal première classe. Jël man ak njekk Moustapha Diop, njekk Moustapha tàggoog moom nag. Dégg nga, nu jël deuxième classe. Dem Maroc. Këram gii nekk Maroc, Casablanca, numéro 6 rue de Tours. Man mii maa ko jënd. Waaw, man la jox xaalis bi ma jënd ko. Booba Mohamed V bàyyi Assane II, maami Mohamed VI mii fi nekk. Mohamed V ci boppam lan daan nekkal. Dama daan def tay télévision bi rek, fekk sëñ Cheikh toog ak roi bi. Ma daan ne Saliou kaay, Saliou Mbacke ambassadeur mii tey. Ma ne kaay gi sëñ bi de nga nale. At moomu la nu Mohamed V jox xaalis ak juróomi toni warga, ne addiyaam la ci sëñ Cheikh. Moom roi bi de, te ñoom ay shérif lañ. Ba mu déggee ne sëñ Cheikh jënd na kër googu ci numéro 6 rue de Tours Casablanca, mu ne ko: "Man su ma ko xamee woon nii, ma jox la xaalis bi, jox la kër gi, jox la warga yi. Damaa xamutee ne bëgg nga fi kër." Sëñ Cheikh it ca mat ga ne ko: "Damaa doyewut xaalis bi dara, moo tax ma jënde ko kër sa dëkk, xamal la ne yow laa soxla, moo tax, waaye soxlawuma ay kër." Waaw, rue de Tours Casablanca, premier étage ba fa lan daan wàcc ak ku ñuy wax Sadiq Silla. Waaw, buñ fa demee séjour bin fay def yëpp foofal ci moom ca la ñuy nekk. Waaw, maa ko daan tëral di ko yee. Waaw, maa ko daan tëral di ko yee. Bu ma xëyee day joxe nii muy daan ma joxe xaalis ci Sénégalais yi, na la koy def Maroc. Bu ma xëyee damay jënd paqueti enveloppe yoo xam ne lu dul wàññi xaalis dugg dugal ca biir, bind ca lim ba ak tuur wu naar bañ koy jox la ñuy liggéey. Bu noppee nag ma topp Casablanca, boutique yeeg kër yeeg, séddale enveloppe yooyu yëpp naar yi. Waaw, ak yeneen yu baree baree bari. Waaw, bëggoon ma lool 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 lool. Jamono yi kay dañuy wax ne sëñ Basiiru, sëñ Cheikh, sëñ Fallou dañuy xëccoo daam. Waaw, ku ma nekk ci moroomam rek, moroom ja woo ma. Waaw, moom it jaar nañ foofu. Waaw, sama relation ak sëñ Sambay, xanaa mooy sama sëriñ di sama xarit rek lool. Ba ma koy tuddee ku ñuy wax sa Sam, sama benn doom jone fële, dégg nga, booba ñu bari tuddee guñ ko doom. Dégg nga, mi ngi mel ne sa xarit boobu fi jóge, Xaadim Lo. Xaadim Lo baayam Moustapha Lo it, ba ma koy tuddee Moustapha Touré mii, booba bariwul ci turandoo. Waaw, mooy kaawu sëñ Sambay ak Baye Samé itam.
Baye Sam danoo bëggante woon booba. Loolu nga doon wax naan ñii defe nañ ne arabisant la, ñii defe nañ ne nangam nangam la. Booba maag Baye Sam moomu noo ko bokkoon. Noo daanaka ci ni ma ko waxee, noo ndawandoo. Waaw, jamono yi man yi mu nekkee Louga nag, ma nekk Dakar, mu nekk fu ñuy wax Jaami Zeytoun ci Tuunus, gisantewuñ. Ak jamono yi mu nekkee Ndar, kër yoon nimaar, am na soxnaam su tudd Ayda Mbeen. Kër yoon waa kër yoon nimaar ñooñu ñoo ko ko joxoon. Defe naa moo jur ci ay njabootam ay kii. Jamono yooyu lañu réeroo. Waaye jamono yooyu nag nu tasewaat nun ñëpp Dakar pour former association bu ñuy wax Association de culture et d'éducation islamique, ak Jamiyatu Tasxiif wa Tarbiya al Islamia. Nu bokk ko. Bokk nag di gise léegi nuy gisee. Am na lu xam ne fu ma gis rek, xam nga moom dafa nekkoon ku bari kaf ak mbóorent. Fu ma gisee rek ne mastaqaama baadu masta. Xam nga ma dama amoon boobu ab solex boo xam ne dama ko ci daan togg. Bu ko defee nag su ma rey ci solex bi muy jayang jayang yi. Mu ne ma ba wàcce ma yow mënoo daw. Ma ne ko mastaqaama baadu sayastaqim. Bu ma gisee nag di ma ko fàttali, ma naan ma ne ko téye naa ci guidon yi bu dëgër, dafa jubagul rek waaye dana jub. Waaw, moom nag la may fàttali. Nu ànd ci loolu créé benn jarida boo xam ni benn journal la. Maa ngi cay fàttaliku ay bayit yoo yu neex yoo xam ni da ko ca doon wax naan: xad ijtama al aadaau bil amsi wastamar julusuhumu baada al ashaai ila sahar wa baana xusumun baynahum wa xamiyatun wa zaaka li taxriri ljaridati fi sutur. Hunaalika qaala al aryaxiyu Muhammadun urashihu hada al Mustafa saaqiba nudar. Fa waafaqahu al aadaau bil amsi wastamar, fa waafaqahu al aadaau fi zaaka summa xad takallama daabo qaa'ilan fajalu Omar wa rudda lahu qawlun ala gayri muhlatin wa qaama li suxtin saaxibaani min annafar. Taajabtu fi haadaani kulla taajubin fa hal naxdumu al islaama am kayfa mal xabar. Waaw, waaye bu ma waxee ne mastaqaama baadu may ma wax ko bayit yi.
Macha Allah.
Mu ne ma yow aqiqa nga may wax, man nag ay kaf laa lay wax ak loo xamante ne dafa neex, ndax mooy sunu démb ba nuy xale ba nuy ndaw. Waaw, nu ànd bokk ci Association de culture et d'éducation islamique boobu, Jamiyatu Tasxiif wa Tarbiya Islamiyya, lu yàgg mu jiitu ko it nag. Dégg nga, man maa doon naib, moo doon rais, man maay naib rais. Am na ku ñuy wax Ahmad Hassan al Baquri, Égypte la dëkk, moo doon wazirul awqaaf, moo nu jëkk a jox école arabe bi jëkk ci Ndakaaru, ku ñu wax kër Alaaji Amidou Gay di tukkulóor, fa lañ ko ubbi woon, fa laa jëkk a jàngalee. Bàyyi saama mu ko ubbil ne ma maa fi waroon a jàngalee, waaye sédd naa la ko, ndax man li may dem Louga ak dikk dafa bari, te yow da nga gën, yaa ma gën a constant, kon toogal. Daal di ma koy jox. Booba lañ fi jëkk a ubbi. Booba Ci Sénégal gépp.
ci Sénégal gépp.
Booba du Cheikh Touré ñoom ñooñu nga daan dégg ak dégg nga Union culturelle musulman. Ci suñ gannaaw lañ toppoon. Waaw, booba xisa bu gudd la, ndaxte dafa am yu ca xew yoo xam ne dañoo mujj jaay Senghor, moom fa moom moo ñu nax. Ah, Yàllaa xam. Daal di jël ñaar ci noonu, ne leen lu ngeen bëgg ma defal leen ko, defal leen ay documents yoo xam ne réewu arab boo dem ñu ñoo lay teeru, dalal la, may la xaalis bu bari. Ñooña daal di ñuy jaay. Ñu daal di ne képp koo xam ne bokkoo ci fédération bi, sa association doxatul. Waaw, te fédération ba it état bi koy yor, di ko contrôler. Loola nag moo freiné Riirum lislaam mais buur gañ buuroon. Bu doon dox ba nëgëni. Laa ilaa kenn waxatu ko. Kon lislaam du toll fii mu toll. Noo jëkk a buur. Waaw, boobu itam nit ñi bëgg lool arab ak mbiri lislaam. Waaw, bokkut ak tey. Booba ak ustaas bu ñu nee turu ustaas bi rek ndam la. Waaw, dañ lay topp mel ne dañ lay seetaan. Waaw, waaye léegi gis nga ko ba ñu fi felee suñuy tànk ba kii dox yëf yenn foofu la doxee nax saay. Kon daal sëñ Sam mosunoo tàggoo fenn. Waaw, bi nekkee Sicap ci laa ko tuddee Baye Sam moomu. Dégg nga bam naan ma yaay sama ñeenteelu ku ma tudde doom ci àdduna sépp. Waaw, ak yu bari bari nag yoo xam ni dox na suñu diggante.
Waa kay mbokk yi, loolu mooy émission bi nga xam ne nii Al Azhar Touba jagleel loon na leen ko, muy seen émission Great Figures. Ñu seqoon ko ak Serigne Ahmad Dame Touré, fekkoon ko fii ci këram di seq ak moom laaj yooyu nga xam ne moom ngeen dégg. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam, may ko ak wér ba lim yéene ci lislaam lépp man koo mottali. Mbokk yi nga xam ne nii ñoo ko teewe woon, ñoom itam ñëpp Yàlla defal leen tawféex ak gudd fan ak wér gu yaram. May sant mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci technique bi, tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy président site bi, Cheikh Ahmadou Mbacke nekk ci États-Unis, ak Serigne Chouaïbou Mar bi nga xam ne nii moo nekk ci technique bi, ak mbokk yi nga xam ne nii ñooy nekk ci caméraman yeeg ñi ciy liggéey ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.